Bulli rap tic tac ñu la Barça ci vitesse bu cak cak. Yéen ñoom naa leen Mbappé, damay dugal gagné. Est-ce que am na ku ma ñeme fii ci Galsen? Maa fi Sadio Mané, MC bu fi jaay waane, maa la mëne fu ne ah.
Dooma yéen nga taxaw su seen ne ma xamoo dara, may révolutionnaire bu gradé Thomas Sankara.
Internet yu Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Saa su ne rek ñuy am mbégte di leen bégal. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn émission bu bees boo xamante ni ñu ngi ko duppee Mak Talent. Mak Talent nag dafa nekk émission boo xamante ni nii li ko tax a jóg mooy fësal li nga xamante ni nii moom moo di talent bi nga xamante ni dafa nekk ci jeunes yi. Ba tax na daal yéen jeunes yi, képp koo xamante ni nii daal di ngay am talent boo xamante ni nii bëgg nga koo fësal rek, boo ñu si 77 865 24 24, 77 865 24 24. Ba tax na daal soo ñu woowee ci numéro boobu daal, ak foo mënti nekk rek, dinañ ñëw fësalal la li nga xamante ni moom moo di sa talent. Premier numéro bi nag ñu ngi am ay invité yoo xamante ni nii ay jeunes lañu, gëm seen bopp, di baylu seen waa ci li nga xamante ni moom moo di musique sénégalaise nag. Ñoom nag, sans plus tarder, dinañ leen dugal daal di leen présenter, ndax tungu ne du teew ñuy nataal. Comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, fii ci Mak Talent ñu ngi dalal ñett ñoo xamante ni seen groupe bi ñu ngi ko daal di duppee li nga xamante ni moo di Diplomax. Sans plus tarder, nous allons les laisser se présenter.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Podor, salaamaaleykum monde entier bi yëpp. Waaw, man la Vito from Diplomax. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp nag, jaajëf.
Waaw, jaajëf sama gars yi, maa ngi leen bëggee yéen ñëpp. Man moom MD la quoi, from Nord, MD from Diplomax, di big up waa Mak TV aussi quoi, jaajëf.
Yeah, big up, big up sama gars yi. Je me présente, c'est POB, POB bu Diplomax from Nord, nordiste Foutanké. Jaajëf POB.
Ñu leen di jaajëfal bu baax ci li nga xamante ni moom moo di présentation bi. Ñu jàll ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Li ñu leen di njëkk a laaj mooy seen groupe bi Diplomax, pourquoi Diplomax ak Diplomax fu mu jógee?
Waaw, question boobu nag ça revient tout le temps quoi, et aussi tamit damay sawar pour tontu question boobu. Diplomax nekkul lenn lu dul benn mot bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee ci diplomatie en fait. Soo xoolee, lenn rek moo leen wutale quoi, mooy max bi, te max bi loolu yëpp am na signification quoi. C'est que ñun dañu nekk benn groupe bi nga xamante ne dañu bëgg def lépp ci jàmm quoi en fait, parce que début ñun musique, benn affaire kese moo ñu si dugal, mooy lan? Pour représenter maanaam fu ñu jugee. Et que am na benn proverbe ci français buy wax: l'artiste est l'écho sonore de sa société en fait. Et que ñun ci doxalin boobu lañu nekk, xam nga. Moo tax ñun on s'est dit que ñun nous sommes les soldats quoi de notre commune, nous sommes les soldats de notre département, raison pour laquelle ñu indi Diplôme Max boobu. Et ce maximum de représentation moom mooy indi max boobu ci biir Diplôme Max quoi. Et damay bàyyi MD tamit xaw a yeggale tuuti quoi.
Waaw, comme Vito nu mu ko waxee rek, parce que comme ni ñuy waxee rek, l'artiste est l'écho sonore de sa société, parce que ñun ay artistes lañ, donc nous venons de Nord aussi, te dañuy représenter suñu société quoi, dañuy représenter waa Nord, Foutanké yi, tout, tu vois, mais avec diplomatie quoi en fait, genre sans xuloo, sans xeex, xam nga rek, ak jàmm et tout. Wooy gars yi gis, xam nga rek, ñu mën leen teewal fu ne quoi, sans xuloo ak xeex, affaire yooyu noonu quoi. Loolu rek moo waral Diplomax bi quoi.
Waaw, yaakaar naa ni gars yi tënk nañ lépp ba noppi. Waaw, concept Diplomax bi, comme ni ko Vito ak MD waxee rek. Waaw, Diplomax, ñëpp xam nañ ay représentants lañ, parce que déjà boo xoolee concept max bi et tout, nordiste bi, loolu génnee na beneen sens, maanaam yow da nga ñëw tey pour représenter la zone nord. Donc voilà, si concept boobu noonu ak si sur la diplomatie si lañ inspiré wu, ñu ne pourquoi pas ñu génnee, parce que ñu bëri autant dañu doon jàpp ni diplomatie boo ko waxee rek, waaw, maximum de diplôme nga doon dégg autant, truc du genre ak yi demee noonu. Voilà, diplomatie, Diplomax, dans Diplomax y a la diplomatie aussi. Donc véritablement on est des représentants, ñun dañoo teew, waaw, des ambassadeurs. Ñun dañuy teew suñu town la ñu bëgg a xeexal suñu réew, ndax nit amoo lu dul fi nga nekk ak fi nga jógee, loolu rek nga mën a am quoi. Donc ci loolu nag, bu ñu jëmee ba jël mic, mooy maanaam ñun ñoo war a waxal ñoo xamante ni bu ñu waxee kenn du leen dégg, wala bu ñu yuuxu kenn du leen dégg. Donc voilà quoi, concept bi foofu la jógee en fait, voilà.
Waaw, merci beaucoup. Yaakaar naa ni loolu leer na nañu. Ñu ñëw ci parcours Diplomax, seen jaar-jaar.
Waaw, jaar-jaar Diplomax booba damay sawar di tontu question bi quoi, parce que dafa doon jaar-jaar bi nga xamante ni man moom dafa ma marqué quoi en fait, parce que.
Ni ñu gisee nii, man kese maa doon def musique quoi si Diplomax. Man kese maa doon def musique. Loolu c'était en 2010. Ah, xaw na yàgg tuuti de. Boobu maa ngi nekk booy bu ndaw. C'était en 2010, maa ngi nekk booy bu ndaw. Après, xam rek, si lañ demee créer benn team bu tudd Young Money quoi. Maag sama boy yi nii, ñu créer team boobu noonu. Si biir Young Money bi nag, après benn jour, xam rek, vu que chaque jour ñoo doon nekkaale gale boy bi nii, après si lañ demee toog benn jour, ñu teg instrumental rek, booy bi freestyle lu ma yéem quoi. Après ma ni: "Waaw, mais nu mu fa demee noonu?" Ma ni: "Mais baab, mais yow kaay ma dugal la si game bi, comme que man kese maay rap kay, ñëwal." Après booy bi ñëw, ñu commencé dawal dawal daw ak suñu beneen booy. Kooku tamit papam BMS la nekkoon, ñu affecté ko, mu dem. Ñu gis booy bi tamit si benn concert, benn concours de freestyle, ñu gis Vito gagné concours. Après si lañ ko jëlee moom tamit, ñu dugal ko si Diplomax quoi. Depuis boobu léegi nag, Yàlla mu ñuy suturaal quoi, ñu ngi def ay jéego di avancer ba tey ji nii Yàlla may na ñu ànd quoi. Te la moo si gën a rafet, ñoo bokk même side, ñoo bokk benn dëkk, te depuis temps booy la quoi. Loolu tax ànd bi gën a dëgër quoi, yaa ma gën a xam.
Waaw, Diplomax ñu mu ngi jógee précisément fu ñuy wax Podor. Podor mu ngi nekk dans la région de Saint-Louis. Podor, c'est le département de Saint-Louis la quoi exactement. Donc Diplomax, comme ni ko kii waxee, dafa nekk groupe boo xamante ni ñu ngi ko sànc depuis 2013. 2013 ñun benn esprit gang la woon rek, xam nga, temps booy, voilà, nañ def affaire gang, nañ toog neexal ko zëmbale, xam nga, esprit de jeunesse quoi en quelque sorte. Par la suite lañ toog ñu ne: bon, pourquoi pas ñun ñu créer, comment dire, ci biir kii boobu noonu mu am benn kii boo xamante ni benn crew rap lay doon. Te dañ ko doon foowee rek au début, ah, parce que dama, comme ni ko kii waxee, dañ doon toog sama gaale, des fois teg ay instrumental di ci freestyle, di ci foo. Au finish ñu ne lii nii talent baa ngi fi, donc pourquoi pas ñu exploiter affaire boobu noonu, parce que gëmoon nañu, ñun amoon nañu yaakaar ni loolu suñ ko exploiter war nañu mën a fay. Te donc tey regretté wuñ ko, regretté wuñ ko vraiment, parce que gis nañ ni buñ luñ ci daawoon def depuis boobu ba léegi, tey jii nii fay nañu quoi. Te ñu ko yàgg a teewal depuis boobu tamit, ñu si yàgg jàpp, tey jii aussi ñu ngi si gën a jàpp. Donc ñooñu tey dañ nekk si ñun benn source de motivation. Donc Diplomax, concept bi foofu la jógee, mu ngi jógee zone nord, zone Fouta. Tey jii nii sant Yàlla, alhamdulilah, bu ñëwee ba Dakar fii di dëggal suñu bopp, di wane suñu bopp aussi quoi. Loolu tamit sant Yàlla la benn instant, voilà.
Waaw, ñu gis ni que ba ngeen commencé ba tey yéen a ngi def lu nice, mais dañ leen a bëggoon laaj rek ni que yéen ba ngeen commencé ba tey ñaata single ngeen génnee, génne ngeen album et tout ça?
Bon, ñun moom bu ñu commencé ba tey ay single rek lañ doon génnee quoi. Génne nañ ay single yu bëri, ah, 20 poussière kay doon nañ ay 20 poussière de single yoo xamante ni bon, c'était genre instant boobu noonu dañ bëggoon am benn code de popularité ak zone bu ñu nekk bi aussi. Mënuñu woon ñëw rek ñu naan dañuy def ay projet, génne ay maxi, fekk boobu kenn xamuñu quoi. En fait, il fallait que ñu am suñu temps, genre comme ñun nuñ ñëwee ni fii tey Dakar. Donc parce que suñu xel dafa dal, parce que xam nañ ne tey jii ni ñun ñoo moom Podor quoi, am nañ Podor ba pare. Te looloo taxoon moment boobu noonu, xam rek, ñu doon fiyew surtout si Canabasse. Moom noonu la doon def quoi. Pour mu am gars yi ay single rek la doon génne, génne single, gars yi naan neex na, neex na, neex na, ba nga am benn code de popularité. Vu que ñun fi ñu dëkkee aussi dafa xaw enclavé. Après si lañ ñëwee Dakar tamit pour wane suñu bopp, parce que tey jii ni gëm nañ ni am na ñu nekk suñu ginnaaw quoi. Donc bu ñu demee ba génnee dara rek dina réussir incha Allah. Noonu la fa demee. Moom mooy suñu premier projet nag bu ñu war a génnee le 8 février bi incha Allah.
Xam naa 8 février boobu sax après dinañ ci ñëwaat. Lan moo nekkoon seen difficulté yoo xamante ni jànkonte ngeen ko ba ngeen commencé boobu ba tey, difficulté boo xamante ni moom moo leen gën a marqué?
Waaw, man moom damay naan art bi moom feeg yaa ngi ci rek, feeg yaa ngi ci, feeg jóge goo ci, mënoo tàggalikook ay difficulté quoi. Waaw, parce que tey sant Yàlla quoi, tey vraiment bu ñu toogee fii nii ba lii, damay naan réussite la quoi, parce que gënoon na fi métti. Demoon na à un certain moment pour ñu tëgg concert sax dañ doon woo entre ñun, entre potes, ku si nekk si ñun cotisation par cotisation lañ doon def. Voilà, des fois tamit ñu déplacé wu xool suñu ay grand, ay grand yu baax vraiment, ñoo xamante ni ñoom tamit dañoo yàgg jàpp si affaire bi. Loolu yëpp dafa bokk si ay difficulté Diplomax. Nga bëgg a génnee projet, des fois amoo fond, te xam nañu musique xaalis moo ko yor. Musique pour nga def ko foog nga am benn génn, foog nga am benn fond. Voilà, donc parce que am ñun amuñu chance boobu peut-être fii quoi, parce que fii état bi du financé wul musique bi, financé wul musiciens yi aussi. Fii pour nga nekk artiste, yow yaay financé sa bopp, say déplacement, say concert. Te ñëpp xam nañ ne fii lépp cher. Déjà pour nga tourner clip rek, boo génneewul xaalis bu baax pour nga am qualité clip bu baax, c'est tout un problème. Boo bëggee def son yi am qualité, son yu carré tamit, foog nga génnee xaalis pour ñu mën la defal ay beat yu carré. Te xam nga beat maker yi léegi Sénégal, xam nga nu mu demee, ñëpp xam nañ ne musique bi, affaire yi léegi dafa cher. Pour nga am, foog nga am xaalis pour nga mën a génn ci yooyu yëpp. Sant Yàlla nag, man moom damay naan difficulté yu ñu si gën a marqué yëpp lan la mooy maanaam, waaw, demoon na à un certain moment ñaar ñii ku si nekk peut-être pertoon nga kenn si say waajur quoi.
Kii perte na yaayam si diggante bi, kii aussi perte na papam si diggante bi. Par la suite si lañ defoon sax benn single boo xamante ni dañ leen doon delloo njukkal, maanaam comme rendre hommage quoi. Dañ leen doon rendre hommage ci son boobu noonu quoi. Loolu yëpp dafa bokkoon ci ay difficultés Diplomax, parce que ñun su doon suñu Yàlla mayoon, lu ñu gënal mooy maanaam ñoom ñu tey jii nii ñi toog ba fekkee tey suñu réussite, parce que ñoom aussi dañ si yàgg jàpp quoi. Vraiment, c'était ça quoi.
Léegi instant bi nag moom, suñu waxee ci li nga xamante ni moom moo di difficulté yi, ñu wax ci loo xamante ni réussite la, succès la boo xamante ni aussi marqué na leen bu baax a baax, succès boo xamante ni maanaam c'est palpable, loo xamante ni nii tey jii fier ngeen ci.
Bii moom Vito la.
Loolu moom damay sawar ci di ko wax quoi, parce que tey jii on est en train de faire quelque chose bi nga xamante ne musul am Podor quoi. Certes, su ma nee benn rappeur bu jugee Podor, gars yi dañ may naan Bideew bu Bees, Bideew bu Bees, et que certes suñu ay fierté lañu quoi, mais Bideew bu Bees nekkul benn groupe bi nga xamante ne ñun fekkee nañ bu ñuy raam. En fait, tey jii ñu fi toog yëpp mënuñu ñu wax Bideew bu Bees fii lañ jaar wala lii ak lii. Dañ jékki-jékki rek ñu ne ñu Bideew bu Bees waa Podor lañu quoi. Mais alors que ñun tey jii dañ nekk ay jeunes yi nga xamante ni on a débuté notre carrière à Podor. Podor lañ commencé def lépp bu ñuy nekk booy ba tey jii fu ñu toll nii, et que ñu ngi waaj a jëm ci benn événement bi nga xamante ne moom mooy événement de sortie pour lancer suñu projet. Et que loolu man je peux dire que c'est une réussite pour nous quoi, en fait. Ouais, ça quoi.
Waaw, comme Vito nu mu ko waxee rek quoi, parce que bon, si côté boobu man dama koy appuyer quoi, parce que si zone bu ñu dëkkee Podor, man je me dis que ni ñun ñooy premier groupe de rap bi nga xamante ni ñoo fi ñëw di représenter suñu zone bi quoi. Parce que comme Vito nu mu ko expliqué ni quoi, bon, ñun fekkee wuñu carrière diplo kii Bideew bu Bees. Bon, dañoo ñëw rek ñu dégg Bideew bu Bees, Bideew bu Bees quoi. Donc ce qui explique que ñoom commencé wuñ seen carrière au niveau de Podor, mais dañ demoon, seen yaay moo dëkkoon Podor, ñu ñëwaat Podor. Contrairement à nous, ñun Podor la ñu njëkkee. Ñun Podor, ñun tey jii nii ku ñu gis xam nañ ni ko ay artistes leen, te nous sommes des Podorois ba si suñu ay parents tey jii nii quoi. Donc loolu fierté la rek, parce que suñu parents yi bu ñu demee ba tey gis seen doom yi nga xamante ni bu ñuy commencé ay booy yu ndaw la ñu woon, ba tey ñu ngi Dakar di génn si ay télé. Donc loolu fierté la quoi. Voilà, noonu la fa demee, yaa ma gën a xam.
Yaakaar naa ni booy tënk nañ lépp déjà comme nuñ ko waxee quoi. Tey jii nii boo xoolee liggéey bi li yëpp, zone nord bi rek, man nag man mënu ma wax te du ma remercier waa nord quoi. Man, parce que man waa Podor vraiment aw ma seen fay. Tey jii nii dama naan man fi ma yegg si nii tey jii nii, waa Podor ñoo tax ñu yegg si fi quoi. Parce que xam nga Wolof Njaay dafay faral di naan feccum liir bu neexee rek dañoo jàpp ca mbagg ya quoi. Kon yaakaar naa ne ñooñu nekk suñu ginnaaw tey, ñoom ñoo ñu booster, ñoo ñu pousse, ñooñu tey ñoo nekk si ñun benn source de motivation, maanaam ñoo ñu may fit ak gars yi toog ni ñi ngeen ñi ngay gis nii. Am na ñeneen ñoo xamante ni bëggoon nañ teew tey mais mënuñu teew parce que voilà, dañu am quelques empêchements moo tax, mais bu doon seen sago ñoo ñëpp tey dañ koy teew. Man moom ñooñu mënuma, vraiment je leur dis merci quoi. Voilà quoi, vraiment ñu vraiment nice quoi, nice, yeah, job bi mu ngi nice, mu ngi nice vraiment, voilà.
Waaw, feccum liir bu neexee ndey jaa tey ca mbagg ya. Suñu tukulóor yi nga xamante ni macha Allah ka dañoo dégg wolof, ñoom daal laa dañoo ñëw Dakar rek roppi li nga xamante ni moom moo di wolof yi. Waaye léegi avant ñuy jeexal nag, ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di les projets à venir. Lan moo seen ay projets yoo xamante ni instant bi teg ngeen ko ci seen kanam?
Projet bu ñu teg suñu kanam mooy instant bi mooy projet nordiste quoi. Je peux dire que instant bi loolu mooy moom mooy projet bi nga xamante ni ci la ñuy nekk instant bi. Dañ ko bëgg matal ba pare, après xalaat songaat leneen le 8 ak le 15. Instant bi ci loolu la ñu nekk quoi pour le moment, waaw.
Voilà, Vito wax na ko ba pare. Donc ça fait une occasion sax pour ñu passer waale pub bi. Bon, pour ne gars yi rek nañ préparer affaire bi le 8 au niveau du centre culturel Blaise Senghor à partir de 15 heures. La 15 tamit waa Nord nañ xaar Diplomax mu ngi ñëw indaale ay affaire yu bees tak quoi. Sama gars yëpp nañ ñëw, ñoom Papis, ñoom Papulaay, gars yëpp quoi, bëggee.
C'est ça. Waaw, comme nu mu fa demee, projet bi mooy actuellement ñaari date à retenir yii mooy la date du 8 et la date du 15. Le 8 février mooy sortie officielle projet bi, mu ngi amee Blaise Senghor en face lycée Blaise Diagne à partir de 15 heures, samedi 8 février incha Allah. Le 15 février nag dañuy génn Dakar, dañuy dellu fële Fuuta, dañuy dellu fu ñu jógee, Fuuta lañu jëm. Foofu dañuy dem tojoti ko, toj tojaat comme niñ ko daan defee ak sama gars yi. Waaw, gars yi xam nañ nu mu demee quoi, xam nañ nu mu demee, yàgg nañ ko def, kon dañ koy defaat rek. Dañuy baaxantal quoi, comme ni ko Wolof Njaay di waxee, dañuy baaxantal, dañuy dem neexal ko le 15 incha Allah. Bu ñu ñëwee fii nag nekkaat ci yeneen projet quoi, voilà.
Waaw, kon gars yi nga xam ngeen xaar leen lu nga xam te moom moo di le 8 février fële ca Blaise Senghor, ak ngeen xaar leen tamit Fouta, seen dëkk, seen village natal, le 15 février.
Waane maa la mëne fu ne ah.
Dooma yéen nga taxaw si seen ne ma xamoo dara. May révolutionnaire bu gradé Thomas Sankara. Xeexal gém bi Tupac Biggie def ni Che Guevara. Ñoo ko jëlee fu sori ba fi mbade kelle ngara. Hey hey, ngare ngare mbade kelle ngara. Ñoo ko jëlee fu sori ba fi mbade kelle ngara.
Ngare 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 ngare.
Mbade kelle ngara. Ñoo ko jëlee fu sori ba fi mbade kelle ngara.
Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Lii lañ leen andiloon ci seen émission li nga xamante ni moom moo di Mak Talent. Bégal leen rek moo leen tax a jóg. Nee naa leen képp koo xamante ni nii daal di ngay am talent boo xamante ni bëgg nga koo fësal rek, mën nga ñëw woo ci 77 865 24 24, ñu ñëw dékk la suñu micro, nga daal di fësal sa talent. Duñ leen bàyyi nag tant que bégaluñ leen.
Yeah, bind sama histoire, wane samay galon, nangu job, bari victoire ni papa Platon.
Waay, yeah.
May Kunta Kinte, nordis boy Fuutanke, tudduma bobi weesu gobi, dépassé na Cabral. Am Socrate, jawaleeg ma Socrate, rap ma philosophie, yàgg dégg si bo dof bi.
Yii.
Sama talent rek laa jaay, nekk boy bu galant, dama bëri plan sul sa kalan, ma ne bépp falan. Fils mono, jaraloo ma xulo, fii ma fi uno te nga puus tomat kulo. Fépp la ma ne aha, sul sa gang taf taf, gém bu bëre waga buuju maan yu xamul naada. Defal son bi TikTok nga toppandoo ma teg teg ne teg rek nga toog di get fi maa fi nekk di try di teg ay son yu seet si beat yu ne ay beat what's up?
Lyrical freestyle, dëkkal ma say nopp. Li mooy sound muy di pil añal taal sa clope. C'est ma nem, c'est ma nem, xëcco woo ma au top. Musique moo ma bagge daaj ma ci kaw ne ma kaay toog. Dégg naa da ngay jaamu rap ba di daanu rap. Hit laa lay tegal, lii du trap, jamonoy make it clap. Sama waa gale sax dama leen mujj yéem. Ndax ma suñu toog ba may nii naa dugg ci bi game. Doo mës a xool ba gis le làqu ginnaaw asamaan. Donte tey sax ñu ngi dund axiru zaman. Jaaxaloo ma yow mi yor xolu si sumaan. Du tere média yaa ngi may coow mel ni Griezmann. Du ma tàgge li koog yow ni jigéen bu ne may ma sama baat. Doo dem, kenn du dem, foo ko teg mel ni alkaat. Sama combat tar ni Iran, Irak, wax ma Bagdad. Mais borom ndëkki ku ko njëkk a tëdd di nga tëddaat.
Yeah, ok, yeah. Jelman bu ñu libéré doon suñu gem bi ngàkka gën a faa ci seen gem nigga comme lakku Dakar. Ñoom ñëpp identique, wax ba lan may Yow da ngay saltal, damay jonkon day seen diggu saal.
authentique, yeah.
Ma dum la sànni pic, am naa pel bu sut sa carrière. Bu dee saaga naa la ndey sa gàlle ñëppay mer. Teg la samay tànk nigga sa kaw la lu per. Xool ma ci kaw ba si suuf, bu dee fekk laa jarul man ma bandi ba biir Gambie, Mauritanie, di nga dégg boy bi. Man maa yelal boy diif balaa classe di beef you make money duñ siif ren lion gur kiif yaag sa seef kiif kiif dama rey taat pour siw defuma rap pour diw. Non mbagg sutul bopp, bët gisul bopp, lamiñ yàq der, cat dalay kill make mu feel now fi jàmm musu fi am comme ñoom Palestine. Gos nga kaw nigga Elton Tafa Tine. Ku ko def lu dul Vito MDPO bi. Sa ko lay miyo bi tegu si bitu old school comme ñoom Yeah.
B.O.B.